Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Vox Populi di dikk ak ñun nag si kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko moom la yëkkati woon sa Grand Théâtre. Dama ne te kàddu yooyee fi mu ne nii indi coow lu rëy si réew mu Sénégal. Yëglekaay bi dañoo xamal nii, gis nga, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko sa diwaanu Grand Théâtre, Ousmane Sonko, gars yi bàyyiwuñ ko ginnaaw, ndaxte ku si nekk, dama ne si ay journaliste, taskatu xibaar, société civile, homme politique ba si ay économiste, kenn ku si nekk mu ngay jóg dal si kaw Ousmane Sonko de. Bés bi Le Jour nañu gis nga boobu gee dégg dëgg kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko sa Grand Théâtre, man la coow loolu fayagul de, ndaxte Birahim Seck bu Forum Civil yëkkati ay kàddum ne gis nga yow monsieur premier ministre Ousmane Sonko, ma ne la sa rôle, ma ne la mooy nga indi ay solution yu dëgër a dëgër yoo xam ne dafay taxal diggante presse bi, ma ne la ak askanam de, waaye du ay kàddu yoo xam ne lay ñagase wala ki ay menaces. Elimane Kane bu Lex Africaine duñu nangu nag kenn daal di menacer yi nga xam ne mooy presse bi ak i juge yi de. Bu yeboon ay leer mu Njaay Siise ba yoon G3D ne nekkul na tey ji man la presse bi def ab élégance si état bi. Loolu kay na leer. Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum, kenn ku si nekk si ñoom ma ngay yàq lu mel ne xamee ki nga xam ne mooy premier ministre. Bés bi Le Jour du ñu xamal nii, man la gis nga diggante Sénégal ak Israël, yëgle kaay bi ñu xamal ab pression gu tar mooy dal fi mu ne nii si kaw njiiti réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii ndax moom premier ministre Ousmane Sonko fi mu ne nii, dama ne mu ngay interpellé ki nga xam ne mooy président de la République, ndax lu toll si 19 si ay organisation yoo xam ni ñoo déposé ab lettre sa présidence. Lettre boobee la ko sabab mooy ñu kaj jële fi li nga xam ni moom moo di ambassade bu Israël fii si réew mu Sénégal. Gars yi fi mu ne ni rupture la ñu woote de. Si du Quotidien ne ko gis nga coow li dox si diggante ak Ousmane Sonko, mën na la ak i sénégalais de, coow loolu fayagul de, ndax Sonko gannaaw ba mu yëkkatee jeu bi ba mu ko yëngalee gëzëm, mën na la gars yi fi mu ne ni bàyyiwuñ ko si ginnaaw de. Si du Quotidien nañu gis nga leeral yi nga xam ne professeur Moussa Diaw bu UGB ak Abdoulaye Mbow, taskatu xibaar ba si analyse, ñoom ñaar ñi nga kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko si coow lii lépp a ngi si Sud Quotidien. Source A Quotidien ne ko gis nga kaay wax la benn affaire, Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne da koo yëkkati keroog sa Grand Théâtre da see def am njombe de. Yëgle kaay bi nañu gis nga moom Sonko mu nga am flagrant délit, ndax gannaaw ba mu yëkkatee kàddu na gis nga ab vidéo le ko ministre de la Justice maître Ousmane Diagne yónnee si ab benn ndaw passé boo xam ne dañ koo tegoon loxo. Gis nga loolee, maanaam la docteur Mbaye Cissé di ab spécialiste en étude droit comparé na gis nga li bu doon réew mu yoon la, président si boppam moo waroon limogé kat yi dàq ki nga xam ne moom mooy ministre de la Justice. Ah waaw, loolu mooy dëgg di. Bu dee Ibrahima Ndiaye, spécialiste en droit des médias, na gis nga man li ma jàpp mooy ki def toj-toj ak njombe si mbirum communication dëgg moom mooy Ousmane Sonko de. Luy njiig njaag moom mooy njaag, ndax taman jàpp naa ne gis nga Ousmane Sonko loolee nga xam ne yëkkati na ko daal ko wax ci kanamu public bi rek jaru ko woon de, ndax ni ni mel dafay gën a décrédibiliser li nga xam ne moom mooy image ministre de la Justice bi. Kon kay kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko jaru ko woon. Docteur Mbaye Cissé daal di ñëw si cas bi rek na gis nga lii en tout cas yéeme na ta leen a waar waa baax na rek. Ibrahima Ndiaye ay kàddam si source a na gis nga boo bëggee dégg dëgg nga coowlu justice bi ak i gouvernement, jafe-jafe dëgg kay moom mooy mbirum séparation des pouvoirs. Na man kay li ma mënta comprendre kay mooy ab benn nit boo xam ni dama ne dafa def ab délit d'outrage à magistrat. Gis nga pouvoir bi dëgg mooy procureur. Procureur si boppam moo war xool ba xam ndax dañ koy libéré am déet. Waaye loolu kay du mbirum premier ministre. L'Observateur di dikk ak ñun ba tey si coow li rek, coow li ma ne Ousmane Sonko la de. Fi mu ne nii gars yi ñu ngi koy yàq lu mel ni xeme, ndax dama ne génn bi nga xam ne génn na ko ndikki dimanche bii sa diwaanu Grand Théâtre, ku nekk ngay wax rek. Yëglekaay bi ñu xamal ni gis nga analyse politique bàyyi ñu ko ginnaaw, communicant bàyyi ñu ko si ginnaaw, ba si psychologue waxi nopp, ku si nekk rek di yëy yàbbi daal di commentaire si discours premier ministre bi di Ousmane Sonko. Dama ne gis nga VAR moom bu doon marchandise da daal nay lamb si marché bi rek, ndax kenn ku si nekk mu ngay génnee li nga xam ne moom mooy VAR bu Ousmane Sonko. Boo bëggee dégg dëgg, ñoom politiciens yi si boppam parce que ñenn yi ñoo am frustration si kàddu Ousmane Sonko bii. Ma ne cooli bari na fi mu ne nii de ba sax doo comprendre. Enquête Quotidien yi xamal ni gis nga diggante ak Ousmane Sonko ak presse bi, dama ne la wax ji du neex de, ndax moom Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko daal di koy gàll si loosu presse bi, ab coow lu rëy la indi fii si réew mu Sénégal. Waaye gis nga bu dee Albert Sy di ab analyste politique, ay kàddoom si yëglekaay bi xamal nii gis nga boo bëggee dégg-dégg Pastef si boppam ndoxalin bi nga xam ne am na ko moo mënul am ak diggante bu la tax ak i presse bi nañ ko waxta dee rek. Walf Quotidien ne ko kaay ma wax la coow li fu mu nekk rek mooy fi mu ne nii Ousmane Sonko bu jëlee kàddu si public, man la foo jaar mu daal di def erreur de communication. Kon gis nga moom Sonko war na xoolaat nag anam gi nga xam ne noonu lay waxee, man la bu nekkee si biir mbooloo lii mooy dëgg. Lii Quotidien di ñu xamal nii gis nga digganteeg réew mu Sénégal man la ak Israël boo moytu fu mu jëm ndox amu fa yoon de. Dama ne yëgle kaay bi di ñu xamal nii ndax 19 Fukki organisation ak juróom-ñeent leen mooy seen sàkkuteef moo ñu daal di kat yi génnee fi li nga xam ne mooy ambassadeur Israël fii si réew mu Sénégal. Lii yëpp na ngir jàppale ki nga xam ne moom mooy peuple palestinien, ndax anam gi nga xam ne dama ne ñu ngi leen di noot leen faat ci réew mi. Lii quotidien ne ko gis nga boo bëggee dégg dëgg frappe la de. Comité Sénégal Palestine si boppam si lañ bokk, Amnesty International si xeex bi lañ bokk, LSDH si xeex bi lañ bokk. Ma ne la mbootaay yi ñoo daal di dugal ab lettre boo xam nii ma njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye lañ ko adressé de, ngir na ko yow njiiti réew mi jëlal sama matukaay nag ngir kat ji tey génne fi ambassade Israël. Lii quotidien du ñu xamal gis nga moom chef de l'état bi si boppam ma ngay woote ngir ñu taxaw tey jàppale procédure judiciaire internationale yoo xam ne Afrique du Sud mu ngi koy def si diwaanu Israël de. Ñu desandi ba tey ak journal lii quotidien te ko jeexale ak moom yëglekaay bi du ñu xamal ni ndikki démb njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye ma ngoon sa diwaanu Soumbédioune de ngir waxaale ab xar. Président fi mu ne ni ñaari kuy lay waxaale de, waaye boo moytuwulee baax na rek, xar bu si nekk 150 000 laa gis nii de. Waaye président loo am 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 xar jàpp na ñenn ñi amaxuñ ko xar de. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.